Leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñëpp. Xalaatu Djiby Sow bu parti Rewmi bu Idrissa Seck. Mbokk yi, ñu ngi ñëw tey ci li xew. Li xew muy duggum Idrissa Seck ak ay responsable am ci gouvernement bu Sénégal. Mu am ay njàngat yu bari yi ci nekk. Njalbeen mooy man Oustaz Djiby ànduma ak le président Idrissa Seck mu dugg ci gouvernement wu Macky Sall, président Macky Sall. Waaye nag li ma tënk mooy discipline. Su ñu nee discipline, mooy discipline du parti. Looloo tax lépp lu président Idrissa dugg tey ak gannaaw suba, ñu ngi ci ànd ak moom ci lépp. Waaye du tee ñu jàngat. Jàngat yi ñuy def, li ci jiitu mooy wax leen ne fi Sénégal toll ak soxla ay doomam, fi Sénégal toll ak sous-région bu tàkk, fi Sénégal toll ak képp koo xamante ne yaa ngi woote woo di nga bëgg sa réew, su la sa réew dëkkee ay loxo, danga ko war a wuyu. Idrissa Seck ci sorteem wax na ne ay mbir bi ci njëkk mooy sous-région bi nga xamante ne tey muy Mali, Guinée, Côte d'Ivoire, lépp tey ñu ngi ci danger. Tey suñu tolloo foofu, ñu tàllal ko loxo, mel na soldaar woo xamante ne dem na ci xare, war na dem ci xare, muy doog a seetu, ñu woo ko ngir réewam. Lan la war a def? Wuyu ji ngir réewam. Loolu jàngat, même bu fa bàkkanam dese yi, day dem wuyu ji, dem ca front ba. Ñoom politiciens yi war nañ di jàng bëgg seen réew. Bëgg seen réew mooy képp kuy dégloo ki seetaan, xam nga ne Idrissa Seck duggam ci gouvernement du wut tur, du wut privilège, du wut leneen, ndax lu mu doon am, am na ko. L'âge de 28 ans nga taxawal deux entreprises, l'âge de 28 ans nga nekk xale di jàng. Boobu ñoom Cheikh Tidiane Sy ak ñi ne mel ñëpp daawoon nañ liggéey ci cabinet. Tey mu nekk ay entreprise ci réew mi ak bitim réew, ñun ñaa ngi ci liggéey. Internet bi ñuy seetaan tey bokk na ci ñu ko andi ci Sénégal wala ci Afrique, ci xereñam, ci taxawaayam, ci dayoo, moom le président Idrissa Seck. Ku mel noonu ci réew ak njëriñ bi mu amal réewam, bi muy ñëw 2003 di nekk premier ministre du Sénégal, fekk na croissance Sénégal mu nga yem ci 1,5%. Ba mu fiy jógee, yóbbu na ko ba 6,7%. Ba mu fiy jógee 2004, 2003, 2004. Waaye yemu ca, croissance Sénégal 2012 jëm 2019 yéegaat na ba 7,5%, delluwaat wàccaat ci 2020 bi ci Covid bi ba 0,7%. Tey l'homme de la situation mooy le président Idrissa Seck, mooy le président Idrissa Seck. Su fekkee ne woo nan ko ngir lan? Ngir mu ñëw jàpp ci liggéey bi. Loolu lañ ko wooye. Wax naa du wut succès, du wut place, du dara, ndax lu mu doon am, am na ko. Boo nekkee ñaareelu personnalité du pays, kooku réew ma deselu la dara te dese woo dara. Lenn rek moo ko dese woon, mooy station bu mujj ba muy nekk président liggéeyal Sénégal. Ñun loolu rek lañ soxla ci moom. Léegi nag critique yeeg coow li dafa bari.
Ma xamal leen ne nag ñaar ñetti nit ñoo am, ñetti nit. Ñett yi, kenn ki mooy ki bëgg Idrissa, doon ko votel, wóolu ko, àndoon ak moom démb ak tey, 2003 4 ba léegi. Ñaareel ba mooy ki ko bëggul, du ko votel, votelu ko te bëggul mu fal. Ñetteel ba mooy ki nga xamante ne moom kartam, maanaam enveloppe bi muy dugal carte ba, carte Idrissa du fa mës a dugg, te encore day taxaw ngir xeex ko. Gis nga ñaar ñii ci jamono yii, du ñoom la war a déglu. Ki mu war a déglu mooy ki ko wóolu woon te di ko votel te amal ko njariñ. Ñooñu nag tey, bu dee lii ngeen di li ñuy mébét, bu dee ñoom li ñuy jooytu, bu dee lii seen problème mooy Idrissa diisoowul ak ñoom, ah, def nañu erreur. Ban erreur la ñu def? Mooy gouvernement. Kan moo mës a gis gouvernement bu nuy samp di ko taxawal, ña ca war a dugg di informer seeni soxna sax, waxantuma seeni militant, seeni responsable, ne dañuy dugg ci gouvernement, poste bii lañ leen di jox, poste bee lañ leen di jox? Kenn mësu koo gis. Gouvernement, c'est secret. Donc lii rek la mënoon a def, dugg ba pare def point de presse, wax ko ñëpp. Mais avant loolu moom def na li Babacar Diop ak allié mi nee nañ waxtaan ak ñoom, waxtaan na ak ñoom. Donc loolu xanaa bu leen doy dara waru leen a doyati. Donc Sénégal nag ngeen bëgg wala taal réew mi ngeen bëgg? Ah, PCB même li ñu doon bañ démb ak barki démb moom la ñuy bañ ba tey, malgré que bu ñu nekkee ci gouvernement. Tey ngeen ñuy xam, tey ngeen ñuy xam. Nekk ci gouvernement teewul boo gisee lu ñu war a defal, da ngay joxoñ ne lii baaxul, liñ ko defaree baaxul, dañ ko war a defar. Waaw, waaye nag teewul li ñu war a waxtaane ñun ci suñu parti, du keneen mooy jógee feneen di ñu tegal ay agendaam. Yow voteloo Idrissa, doo ko votel, bëggoo mu falu, yow yaa koy tëral plan, dafa war a dugg, warta dugg, dafa war a génn, warta génn. Déedéet, du kooku ngay déglu. Yow miy responsable ak militant wu parti Rewmi, ndax kooku moo la gënal sa parti? Déglu kooku, journaliste boobu toog di def chronique am, di saaga Idrissa, di waxal keneen, beneen opposant politique, kooku ngay déglu wala sa parti wala sa leader? Juum nga bu baax a baax. Xam ngeen ma, Oustaz Djibi Sow wax sa xalaat, duma wo ragal kenn sa gannaaw, lekkuma ceebu kenn. Dama bëgg ñuy dëggu, dama bëgg ñuy dëggu. Nit booy ànd ak nit, dangay ànd ak moom ci dëgg. Bul dégg ne tëll rek ne dàmm na. Li ngeen di dégg ci journaux yeeg rajo yeeg revue de presse, kenn ku ci ne sa bopp ngay waxal. Journaliste yi ngeen di gis ñëpp, ñi ci ëpp am na ñu ñuy waxal ci revue de presse ba, ca chronique ya, ca direct ya ñuy def ak seeni live ya. Xam ngeen leen. Waay waay waay, ana dëgg. Léegi yow mi responsable wala militant wu parti Rewmi, da nga bëgg kut ko kut nga nekk sa opposant wu parti wala sa opposant wu leader, day fekk la nga doon woote dëgguwul ci yow. Yow sa leader mi nga xamante ne lii muy def nee na réew ma ko tax a def. Proverbe burkinabé bi wax ne bu sa sikkimu dëkkandoo làkkee mi sa wet, tooyalal sa bos te waaj. Mooy que Burkina, mooy que gis ngeen sous-région bi, gis ngeen la xew ci Guinée, gis ngeen la xew ci Mali. Li ma gën a jaaxal mooy chef d'état yi ñuy jël di leen def ay dictature, chef d'état yi ñuy jël di leen moyloo ci nguur, looloo gën a bon. Ndax chef d'état bu fekkee ne def na ay mandaam, war a sorti une grande porte, yow nga ne ko doo fi génnee, dañu lay buñ boo fi wàccee dinañ la jàpp, dinañ tëj, dinañ tëj sa jabar, dinañ tëj say doom, dinañ tëj say allié. Loolu koo ko wax mu nekk ci biir kër, nga ne ko boo fi génnee naa la rey, rey sa doom, rey sa allié, du fa génn. Moo tax nekk opposant intelligence la laaj. Idrissa nag, bi élection yi passé, li ma ko xelaloon, xelal ko ñëpp, ngeen déggoon ma wax ko, mooy que ñaari voie rek moo am: voie wu génn ci mbedd mi taali pëna ak i sànni xeer, wala voie toog ci taabal bi waxtaan. Ñu bari nga ñi ma ci ñu ne lu tax may naan toog ci taabal bi waxtaan, ndax danoo ñéegoon, danoo meroon, ndax dañoo foqati seen élection.
Waaye tey histoire jox na ma dëgg, histoire jox na ma dëgg. Mooy que tey toog nañ ci taabal bi waxtaan ba tey gis nañ ne jàppale réew mi, jàppale Sénégal ngir mu redressé wu, ngir économie réew mi redressé wu, jaar na Idrissa Seck sacrifié wu ngir Sénégal. Waay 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 waay, ndax xanaa bëggu leen seen réew? Xanaa bëggu leen seen réew? Ndax yow Idrissa Seck, li nga bëgg rek mooy na opposé wu rek, na nekk ci opposition, opposition di ko xeex, journaliste yi, ñenn soi-disant journaliste ci ñenn ñi ñu koy xeex. Du ngeen gis benn membre parti Réew mi du toog ci plateau télé yi parce que duñ leen woo. Du ngeen gis benn journaliste di toog, di ngeen di gis ñuy défendre yeneen i parti, waaye walis Idrissa Seck encore lépp lu ñaaw ñu koy teg ci dara. Waaye kooku nag bu demee ba choisir liggéeyal réewam, waaye te ngeen ko may jàmm. Ba tax na Yàlla nee na: wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sama wal basara wal fuaad kullun ulaika kaana anhu masula. Yàlla nee na sa bul wax loo xamante ne xamoo ko, xamaloo ko, amuloo ko xam-xam, dangay inventé rek. Ndax sa xol, sa cër yëpp dinañ leen laaj ëllëg. Waaye wax fii tey yomb na de, neex na ci yow de, waaye ëllëg booy lay ak sa borom di sosal nit. Idrissa, képp ku ko mos a sosal am nga problème. Képp ku ko mos a trahir tey tekki woo dara, kenn tuddatu la. Seet leen ñi ko mos a trahir, seet leen leen bu baax, seet leen leen. Donc dama bëgg ngeen jiital seen xel. Yow mi responsable parti Rewmi, yéen ñi bëggoon Idrissa, Idrissa mii ngeen bëggoon moo nekk fii ba léegi. Léegi nag yow yaay seet ndax dangay ànd ak sa adversaire, sunu adversaire, xeex sa leader, wala dangay ànd ak sa leader te yokk di ko conseiller. Man choisir naa ànd ak Idrissa Seck, yokk di ko conseiller. Di leen sant, di leen gërëm bu baax. Dinañ ñëwaat ak yéen ci deuxième partie bi incha allah. Lii mooy xalaatu Djiby Sow ci duggum Idrissa Seck ak membre parti Rewmi ci gouvernement bi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.